Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Am na akub jàppante bu jaaraat ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Thierno Alassane Sall, di akub politicien bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu teewee woon cérémonie d'inauguration bi nga xam ne moom lañ daan amal ci Fissel, daal di koy jëmale ci akub siège Pastef buñ fa daal di samp, kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal population bu fa daal di féetee que ne am nañu daal di bokk ci opposition bi, daal di dëkkee ca Dakar, amuñ benn tolof tolof daal di koy jëmale ci ay courant, ne ñooñee ñoom ñoo daal di bloqué projet wu courant bi nga xam ne moom lañ namoon a daal di amal ci biir réewu Sénégal, daal di koy jëmale ci lu tolloog ay village ak village yu ñu namoon a daal di électrifié. Ne ñooñee daal di nañuy bloqué projet bi lu tolloog 2 at. Te ne ba ñuy amal li ni mel, defuñ lu dul daal di yokku tolof tolof yi nga xam ne moom la ñu ñàkk courant di dund te ñu féetewoo ci village yi. Ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko fësalee kàddu yooyu ba noppi, ci saa si la ko kii di Thierno Alassane Sall daal di tontu. Kii di Thierno Alassane Sall ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu fësalee kàddu daal di wax que ne daal di nañuy bloqué lu tolloog 2 at procès ASER bi, ne daal dinay wax que ne moom mii di Thierno Alassane Sall moom moo daal di amal li ni mel. Nee na kookee di Ousmane Sonko daal dinay démentir bépp chroniqueur am, daal dinay démentir képp ku farak moom te mu doon toog ci plateau yi di daan wax que ne procès ASER bi moo ngi dox nu mu war a daal di doxee. Nee na kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu fësalee kàddu daal di wax que ne moom mii di Thierno Alassane Sall am na possibilité daal di bloqué procès ASER bi ci lu tolloog 2 ans, ne kookee daal dinay weddi boppam, daal di weddi kullu chroniqueur am ak képp ki nga xam ne daa ànd ak waa gouvernement bi te mu doon wax que ne waa ASER ñoo ngi doxal seen projet bi te amul benn gàllankoor bu daal di nekk seen ndodd.